Ndaxte dafa am ñoo xam ne mënunoo togg. Ñooñu Benoît daf leen di arrangé su waxee loolu, daf leen di déchargé, daf leen di yennil yen bi. Am na góor ñoo xam ne fu nu lekkee lu neex doon koo xaaraani de, seen jabar mënta togg, mënut. Ñu ne rek xat gi lay na nun futteeku dugg ci waañ. Ah, am na góor ñoo xam ne benn nañuy àndal, jigéen warta mën a togg, jigéen ke ndax doon yi bañ nga ñëw seen kër waxtu lekk wala do xam nan ne ñoom, ndax kenn ku ne xam nga sa soxna, ku sa soxna mën a togg xam nga ko, ku sa soxna mënta togg xam nga ko. Ñooñu benn nañuy àndal. Jigéen day togg, day bernde. Am na kër yoo xam ne wax naa leen ko, nee naa leen surga sa duñ fa mës a jóg. Faw àlla kulli aal day am surga. Doonoo safub loxo, neexle ko, mën a togg ci lu ne muut, bool bu ne muut, ndawal gu ne muut, mën a togg ci boppam. Doon ko mën ba kër googu faaw nu leen di xaaraan. Jigéen ñi da cay am, jigéen ñi ku ne xam nga sa bopp, ku ne xam nga sa morom. Kër goo gis ñeenti jigéen daje fa wala ñett wala ñaar, ku ne xam nga sa morom. Am na kook suñ fa eggee rek yow da nga naan tekk, dootoo yab kenn, ndax su dee togg mënoo ko, su dee fóot mënoo ko, su dee paase mënoo ko. Donte konte nga mel nu nekk ci këru àdduna, tibb bu tàng sax duñ ko néeg a teg sa loxo, yow mënoo togg, kon bokkoo ci ñoon. Kon noo mën a def yow doo ànd ak góor gi, doo ànd ak góor gi foofu. Waaye maa ngi fi ma nekkoon de, dawuma, dàccuma, ëlbatikuma, di meetar si xiw ma ko tànk. Dama la ne jigéen waree fam day daan na ko taamu ci togg. Su ma sañoon nag am ko, su ma sunu borom mënee woon gan sama poste diis ma mën ko jekku titi benn ndijoor ak càmmoñ, sama jabar, sama soxna mën naa ko aj ca kaw. Du togg, du yekk, du lekk.
Léegi papa, ba tey ñu taxaw vu que waxtaan nañ ci ñaari yoon, muy autorité ak devoir ci kër.
Waaw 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 waaw
Ku ne xam na autorité moom ci kër, si jëkkër la war a féete la plupart du temps.
waaw, autorité, waaw waaw
Léegi ñu ñëw ci devoir. Devoir nag ñoom ñaar ñëpp la, ku ci nekk am na lu la war ci sa moroom ak ci sa njaboot.
waaw waaw waaw
Donc ñu taxaw foofu tuuti rek, jéem a defar tey.
waaw. Li ma la wax mooy su dee devoir, ku nekk am na lu la war. Man maa ko wax, man maa ne devoir li nga xam ne moom moo la war mooy rek li sang bi alayhi salaatu wasalaam wax. Lépp loo xam ne jaadu na war a jëm si ci kër gi, yow Alioune ñàkk ko, indi ko, dugal ko ci kër gi. Lépp loo xam ne war naa mën a tax mu ñoŋ, mu ñoŋ, lu ko defar, lu ko téye, lu ko aar, lu ko sakkanal, lu ko yaxanal ak yarub gune yi, yow mii nga xam ne yow Fatima, yow yaa ne ci kër gi, gàccuw na sa loos. Loolu kay dafa leer. Yar beeg, togg geeg, lijjanti kër geeg, yaxanal alal ji, ndax am na ñu yàq seen alalu borom kër. Am na ñoo xam ne lu leen seen borom kër jox nu saccagé ko, di yàq seen alalu borom kër, yaakaar ne ëllëg nañ ca am ngërëm. Déedéet, lu leen seen borom kër jox, seen borom kër day dem ba mujj dara loxoom ci gémmiñam, daal ne man li may joxe ak fu nu toll di ma laaj. Ah, dëgg la, jigéen tooñ ak laaj, waaye nag am na laaj boobu yow di nga dem ba xam ne kii li nga koy laaj jaaduwul, te lii mu lay jox am na ñoo xam ne dinañ joxe loo xam ne eggu fa sax, te day mel ne ñoo ko gën a neex kër, te yow foo jóg rek di laaj. Dëgg la nag, góor joxe ak muñ, góor muñ ak joxe, jigéen tooñ ak laaj. Waaye am na ñoo xam ne yaxal la nu seen borom kër, dimbale wuñu seen borom kër, jàppale wuñ ko, lu mu leen jox tey nu saccagé ko, mel ne seen loxo dafa bënn, amul lenn lu ñuy toppatoo, di yàq alalam, di saccagé alalam. Kooku am na ci aw jigéenam. Foofu nañu dugg tey. Léegi rek devoir ci ñoom ñaar, ñaari way dencante yi. Léegi bàyyi ci lépp crise d'autorité bi ak yow, ndax xam na ne baat góor a ko moom. Léegi ñu ngi ci yaxanal sa alalu borom kër ak yow wareef yow jigéen ji ci biir kër gi, ak yow ku góor ki lan moo jaadu sa diggante ak kër gi bi nga ko sampee ba pare. Waxuma góor goo xam ne day samp kër ba pare woon daal di woon jigéen ginnaaw de, doo ko joxub dépasse de, mu jóg fu nekk mu tuntuni fa di ko wut, ba sax mën na ko wutee noo xam ne su ca bàkkaar amee yow génnoo ca, ndax toppatoo woo ko, satisfaire woo ko, dara warul ci moom, du mbubb, du dàll, du dépasse bu mat. Soo ko yoree sax nga génn dem saccagé ko feneen moo la gënal nga def ko ci biir kër gi. Yow yomal xëyam da ngay am règlement de compte ak sunu borom de. Wala nga am soxna ba àddina xam ne kii li nga daj ak moom dajuloo ko ak kenn ci këru àdduna, nga indi kenn rek ëlbati ko daal di felke rek yëkkati daal taxaw ci kawam, lu mu wax nga xëpp ci suuf. Waxuma la kooku de, waxuma la nga takk jabar Ubbi biteelub laj koloñ bi xeeñu ci ba pare ëlbët ku ne àll fatal ma. Te dootoo ko mën a may baat. Te ku ca xeeñu ku ne nga jooy yuuxu. Adultère. Lu tax? Yaa ko dajji xeeñu ca. Am na ñoo xam ne màndu wunu. Soo dajjee bitel bi xeeñu ci, soo koy teg soo naan warañ dënd ñu cay xeeñu. Donte konte jaaduwul ak jekkul. Foofu laa nekkoon, maa ngi ëlbët ku ne di dem ca sama sang ba nga xam ne waa Samad le 20 21 novembre ca Jokkul Fall ñoom la daal di koy nag ànd ak docteur Babou nga xam ne don de médicament moom na ñuy def. Docteur Babou mi ngi fii jam ñaajo Samad la waaw ah. Ba xam nga docteur Babou mooy ñëw su soobee Yàlla 20 21 ñu nga jëm ca Jokkul.
Ngir Yàlla.
Waaw, ca département bu Louga wuti ay waalo daal di ànd nag ak sama sang bu tedd ba, le trésorier de l'État bay bayaar manal koddu ngoy billahi barka borom Tuba. Don de médicament nañu ànd ba ak consultation gratuite moom nañuy def foofu ca Jokkul.
D'accord.
Ñëppay ñëw, waalo ñëppay wax ba kër Mama Sarr ñëppay ñëw les 20 21.
Ay ca kontaan nañu. Yàlla.
Docteur Babou ñu ngi la fay xaar incha allah ne médicament yi doy bu baax a baax a baax.
D'accord.
Consultation bi waaw.
D'accord. D'accord. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax Papa. Ñu daal di door rek Papa, gis ngeen nu mu introduire te loolu la ñu ko nar a continuer waxtaan jéy.
Waaw.
Ginnaaw ma jógee ci père ma dem ci yow soog a ñëw ci Sophie def Chérif après Benoît incha allah maa ngi lay déglu.
Merci beaucoup, madame Diallo.
On en vient ci côté autorité bi ak devoir bi.
Waaw, autorité ak devoir. Daanaka sax ku nu mu tuddati leeral nga ko. Autorité moom boroom kër ko moom muy góor. Bañ nañ ko sax ba bi ñuy tëgg code de la famille. Jigéen ñeeg ñu ci ëpp ak góor ñi séq ko. Dañoo nangu ne l'homme est le chef de la famille. Mooy le terme qu'on a utilisé. Chef nag ci corps boo mën a dem ci àdduna, il donne des instructions ou il donne des ordres et on exécute. L'homme est le chef de la famille. Loolu la ñu wax, c'est le terme qui a été utilisé. Boo demee code de la famille da nga ko fay fekk. Binduma ko, inspiré wu ma ko, signé wu ma ko. Ñoo ko nangu noonu, nangu leen l'homme est le chef de la famille.
Bëgg bëgg bañ bañ bëgg.
Waaw, bëgg, c'est ça la vérité, n'est-ce pas?
Waaw.
Sunu borom sax Ali, sunu borom sa nu mu tuddati tabaraka bi muy sàkk sax góor la njëkk sàkk doog ci génn jigéen. Góor la njëkk sàkk doog ci génn jigéen. Donc ba tey rek moo fi njëkk sur terre. Donc comme ni nga wax, autorité bi xëy na kay àdduna dafa dox ba li ñu waroon nangu nangootuñ ko. Te damay wax ne ki nangulu dogal yàlla moo noppalu, ki nangu dogalu yàlla moo noppalu. Heure bu àdduna doxee nag.